Salaamaaleykum. Xam naa tey duma fi yàgg, dama focus ci màggal gi, màggalu Daaru Xudoos gi laay waaj le 6 août bii la, incha Allah. Alaaji Géey may ma dédicace. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay ziar bu baax. Invité ma, dama gëj a feeñ télé. Waaw, li ma wax mooy ba man damaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy bañ manipulation, li may tudde buruxlu bi nga xamante ni bii du jàll. Sëñ Saliou Gueye Badar bi mu xëyee tey dafa publier benn audio boo xam daf ko def sous forme vidéo, publier ko ci paasam, di wax ci sëñ daara yi ñu waxoon ne ñi ne bàyyi nañ leen, ñi ne bàyyiwuñ leen. Xaw ma ba xam bàyyi nañ leen wala déet, waaye dafa am ñu génn indi ay argument wane ne génnuñu. Man li ma ci ñor mooy sëñ Saliou Gueye Badar vidéo bi mu def di ci manipuler nit ñi, loolu moo ma ci ñor. Te buruxlu moom dama koy bañ man, buruxlu du fi jàll. Seetaan ngeen vidéo mi ngi sama paas, am na nit kum teg koo xam dafa def benn vidéo kuy wax ne sëñ Abdou Samad ñaan gi mu ñaanoon Macky Sall, Macky Sall ne ko dinaa bàyyi sëñ daara yooyu ñu jàpp, bu ci nekkul kaawu viol dinañ la bàyyi. Kooku wax ne sëñ daara yooyu bàyyiwuñ leen. Ñeneen tamit wax nañ ko ñu baree bari. Sëñ Saliou Gueye Badar fi mu yóbbu wax ji, man loolu moo ma ci ñor. Ba pare mooy leeralam yi daa indi am lënt, da doon leeral ba pare bëgg jubluwaale ci lëntal, nga xam ne nii lënt la gën a def ci di leeral, ndax daa yóbbu wax ji ci ay dañoo bañ ndamul Sëñ Tuuba ak dañoo soxore Sëñ Abdou Samad ndam lim itam wala dara. Bu ngeen seetaanee vidéo bi, fàttali tuuti ne waa ji li mu wax daa leer, muy Sëñ Abdou Samad ba mu demee ca président Macky Sall ñaan ko, Macky Sall daf ko wax ne dina bàyyi sëñ daara yooyu. Loolu leer na. Kon wàllu Sëñ Abdou Samad tege na nee loolu la ñu war a jël génne ko ci wax ji, muy ay nit di wax dara, di défendre dara, di ca wax, nga jël wax ji yóbbu ko ci ay nit ñi dañoo bañ Sëñ Tuubaa ak dañoo soxor Sëñ Abdou Samad wala dara. Sëñ Abdou Samad ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu guddal fanam te yokk taxawaayam. Gis nañ taxawaay yi nga xam ne am na ko ci diine ji, du ma ne ci yoon waaye ci diine ji. Dafa dem Màkka, bokkoon ci délégation bi nga xam ne président Macky Sall daf ko sàkk woon ci kilifa diine yi, Sëñ Muntaxa yebal ko. Kon Sëñ Abdou Samad ndigalul Sëñ Muntaxa la demee Màkka. Ba mu fa demee mu toog ak président ne ko li ma yitteel mooy daa am ay sëñ daara yuñ tëj kaso, nañ leen bàyyi. Macky Sall ne ko dinañ leen bàyyi, daa di woote joxe ndigal ba pare sàkku ci moom ñu jox ko ab liste. Léegi ki doon wax moom li mu wax daa leer, daf ne sëñ Jiili ma doon joxe liste ya jokkoo naa ak moom, nee na ma sëñ daara ya génnuñu. Léegi loolu sëñ Jiili moo koy leeral. Sëñ Saliou Gueye Badar génn weddi wax ji yépp ba mu set te tegu fa dara, ba pare di manipuler nit ñi. Sëñ bi, nit kuy wax ak Macky Sall nga naan da ngeen a bañ sëñ Touba, bàyyi leen loolu. Macky Sall lay waxal. Macky Sall moom la sëñ Abdou Samad ñaan. Sëñ Abdou Samad jaanam wàcc na, yoonam nekkut ci yëf yi, bañ jël ko di ci manipuler nit ñi naan ndamul sëñ Touba lañ bañ wala dara. Man li may déranger mooy nit wax dara, au lieu que nga jël wax ji ci lu positif, waaye nga koy garaawal di ko yokk naan dañoo bañ Sëñ Tuubaa wala nangam. Sëñ bi, fii kenn moomu nit ñi, yoon wi tamit kenn moomu ko. Yoonu Sëñ Tuubaa, seeni maam ak maam yi ñi ci des ñoo ci yem.
Sëñ Tuubaa moo moom yoon wi, kenn ci ëpplewut kenn. Li ci nit di ëppalee boppam la koy jariñ, muy tegu ci yoonu Sëñ Tuubaa tegu woon. Waaye bu nit génnee di défendre dara, di wax dëgg, ñu jël ko ajal ko. Maa ngi gis sëñ Balla Saliou Ndiaye nee na ma sëñ Jili leeral na ko. Kon mi ngi noonu. Am na ñu baree baree bari ñu génn, ñu bokkoon ca lijjanti booba, ma xam leen, ñuy ay sëñ daara di yëngu ca loola, ñu wax ne sëñ daara yooyu génnuñu. Sëñ Saliou Gueye Badar ni génn nañ ba pare, waxul dara lu leer luy wane ne génn, luy wane ne génn nañ. Di ñu gëmloo naan ñu loolu vie privée la, mënuñoo wax ne diw ca la bokkoon, nangam la def, dëkk sangam la dëkk, génn na. Loolu jotewut ak vie privée dara. Libéré nañ diw, jàpp nañ diw kay gën a ñàkk doon vie privée. Nit kay bu ñu xasee wax ne jàpp nañ ko, mën nañoo wax ne libéré nañ ko. Bu boobaa nañu indi liste bi wane ne dañoo libéré sëñ daara yooyee. Sëñ daara yi ñu libéré na leen indi. Gis naa ci ab commentaire mu wax ne yor na liste ba, liste ñañ bàyyi. Sëñ Saliou Gueye Badar waxam ji ku ko déglu dëng na lënt lënt goo xamante ni bii xamul ca mbir ma lu bari, ndax daa jug rek tëb rek di défendre sëñ Abdou Samad. Sëñ Abdou Samad kenn attaqué wu, ndax yoram nekk. Sëñ Abdou Samad li mu waroon a gàcce ngaalaam, li mu waroon a def def na ko, muy ñaan. Ñaan na président Macky Sall. Macky Sall wax na ko, kàddoom la ko mën a jox. Li ci déranger ñenn ñi xëy na mooy dem na ba ci sëñ Muntaxa mu yëgal ko lam jële Màkka ci président Macky Sall ak la ko Macky Sall wax, foofu la mën a yem. Waaye ñoom li leen ci déranger ñi ciy wax mooy mbir muñ dem ba yëgal ko sëñ Muntaxa te saafara wut, loola jar naa génn wax ko, leeral ko. Xëy na bu duggaatee ci nopp kilifa gi dina amalaat yeneen jéego bañ bàyyi ñooñu. Man nekkuma di défendre ku nekk kasoog yooyu, loolu mosuñ maa gis ma koy def, ndax dama dul xam lan moo ko fa dugal. Seen daara yooyu ak ñeneen ñi nekk ci kaso ñépp, Yàlla na leen Yàlla génne, woyafal leen. Ñun duñu ay ñoo xam ne dañ naan kii waruñ ko jàpp wala dara, waaye bu fekkee nag jàpp gi am na, ñaan gi tamit am, ay promesse am ci, ay dige am ci kilifa gu toll noonu, ñu génn wax ñépp ne sëñ daara yi ñu jàppoon dañ leen di bàyyi, fekk bàyyiwuñ leen, warees na ko wax. Léegi nag bàyyiwuñ leen, sëñ Saliou Gueye Badar di bañ ko wax bàyyiwuñ leen, ne leen du ngeen ko fi waxe, da ngeen a bañ sëñ Abdou Samad. Loolu ci bañ sëñ Abdou Samad wuti sëñ bi moom sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Samad yaa ngi ñoonu yaa ñoo ci yem. Sëñ Abdou Samad surtout sëñ Tuubaa la, ñoo ko bokk. Ëppale woo ñu ci 15 bay bañ ko wax ne ñi sëñ Abdou Samad waxoon ne Macky Sall nee na dina leen bàyyi, bàyyiwuñ leen. Loolu yaa xayti lu ci ne wala problème, lan mooy problème ci loolu? Loolu amul problème. Sëñ bi, sëñ Abdou Samad kenn weddiwul ay waxam, la mu waroon def def na ko. Mooy Macky Sall da koo dig rek, da koo dig. Sëñ Abdou Samad mënta weñ loxoom Macky Sall, la ko Macky Sall wax la mën a wax, waxaat na ko mu jeex. Nit ñi génn ne wax jooja Macky Sall jëfewu ko, nga ne sëñ Abdou Samad ngeen kontu moom ngeen di wax, loolu du jàll. Li ma ci ñor, li tax ma ciy wax nii mooy dama commentaire ci paasam bi, ma fàttali ko, xëy na ñu bari liiruñ ko. Bi ma fa commentaire dama ko wax ne ko sëñ bi, ci biir bañ gi ngay bañ ko manipuler nit ñi, yaa ngi leen ciy manipuler waale, ndax ki nga teg ab vidéo moom leeral na, daa tudd ay tur, daa ne moom bokk na ci ñi doon bind liste sëñ daara yi. Kokka yaa xëy xam na ci dara, daan ne ñañ bindoon ñëpp kenn génnu ci. Di leeral tamit ne vidéo bi dafa bëgg Macky Sall jot ci bañ xam ne génnut. Moom wax dëgg sëñ Abdou Samad. Ma ne ko li nga indi ci biir wax ji te mu suufeel say kàddu mooy tudd gi ngay tudd dañoo bañ sëñ Touba ak dañoo bañ ndamul sëñ Touba, loolu moo suufeel say kàddu. Au moins ki ngay weddi ay waxam moom wax na lu leer, yow yaa waxul dara lu nit mën a xam, lu dul ñëw rek naan da ngeen a bañ sëñ Touba, da ngeen a bañ ndamul sëñ Touba, ndamul sëñ Abdou Samad moo leen déranger wala nangam, naan sëñ daara yooyu koy def ay politiciens la ñoo fii lañ far wala faa lañ far. Man dañuy politique ak politique gu ñoo fu ñu far sama yoon nekku ci. Wax ji boo koy déglu solo si ngay déglu, solo si wax ji ku ko man di wax daa bokk Pastef ak daa bokk APR rek, daa bokk PDS ak Wallu laaj yemale. Loolu deesu ko dégloo ay wax.
Li ngay déglu mooy nit ki li muy wax lu mu doon ak li muy wax ndax dëgg la wala déet. Te boo demee ba koy weddi nga indi ay argument yu leer. Ñooñu génn def ay sorties ñëpp wax ne sëñ daara yi ñu jàppoon génnuñu, wax nañ lu leer lu nit mën a dégg. Sëñ Saliou Gueye Badar nga génn waxoo ñu dara lu dul ay ñii dañoo bañ Sëñ Tuubaa, dañoo bañ ndamul Sëñ Tuubaa. Loolu lu ci bañ ndamul Sëñ Tuubaa doon saa yi gënoo fee doon am murit kenn, ñëpp ay murit lañ. Maa ngi nii yaa tax ma génn sama commentaire bi nga supprimé, moo tax ma kii, ndax man damaa léej ku ma wokk dinaa la xori, waaye dama focus ci màggal Daaru Xudoos. Ñu ñuy waajal màggal gi ngay wax ay waxi bañ sëñ bi ak nangam ak nangam. Dëkk Tuubaa sëñ lépp di sëñ bi, bu nit waxee ñaari baat ñett ngeen naan ko dangaa bañ sëñ bi ak dangaa def nangam ak nangam. Fii sëñ bi wax ji mooy kenn moomut nit ñi. Mbir boo koy weddi da nga fay saxal lu leer. Te ñi ñu ma waxaat ko, ñu bàyyi bu nit di wax ñu koy déglu woon neneen nu bokkut ak ni muy waxee ak mel na ku moom nit ñi. Sëñ Saliou Gueye Badar yaa ñi mel na yow nervi religieux yi moomoo leen nit ñi. Fii dootuñ nangu ku fi buruxlu de mel ni mbir kenn dootuñu retiré ci groupe bi, groupe WhatsApp murid gi kenn dootuñu ci retiré. Léegi groupe bi dañ am na dugal sa bopp comme ni ngeen di dugale seen bopp la nit ñi dugale seen bopp. Dañ naan faax ci yoon wi di wax lu ñu war a wax ñu wax. Kenn moomu kenn gënuñoo gëm sëñ bi tamit. Loolu dootu jàll. Pirip rek ñu naan da ngeen a bañ sëñ bi ak gëmoo leen sëñ bi ak nangam, loolu moom ça ne passera pas. Na ko waa ji doon wax, loolu moom dootul jàll. Man buruxlu dama koy bañ. Sama combat mooy bañ kuy buruxlu. Mbir mu ne mën naa koo muñ ba mu des ku bëgg a buruxlu. Li tax ñàkk gi nga ñàkk dëggu ci sa kàddu yooyu bi ma commentaire ak ni ma indee wax ji résumé la ko tegal ci saas da nga koo supprimer. Ñaari nit rek ñoo jot a réagir ci commentaire bi nga supprimer ko. Te même am na ay nit ñoo xam ne sax weddi nañ sa kàddu yooyu ci sa publication bi te supprimer woo seen commentaire. Da nga faa bàyyi parce que weddi gi tàngut noonu. Comme man dama xaw a léej, dama ak kii bi ma ñëwee fajaru bi ni ma la fajaroo noonu ñëw rek kii mu daan ne teqit sama commentaire daal dindi sànni, parce que xam naa dina ne ngóor si commentaire am bi xam kuy manipuler loolu lay bañ. Léeg-léeg boo gisee gars yi manipuler lu ci ëpp dañuy tëj seen commentaire yi, seen ami yiñ jubool rek ñoo leen di mën a commentaire wala yooyu. Xam naa danaan ngóor si bu ma bàyyee commentaire am bi bu ko gars yi xoolee dinañ xam ne waaw wax na dëgg, mu daal di koy teqi sànni. Loolu moo ma ci metti, moo tax ma génn di leeral loolu. Muy wax ne suñ daara yiñ jàpp bàyyiwuñ leen, loolu jotewul dara ak contre qui que ce soit. Sëñ Abdou Samad gisuma fi kenn kuy wax koo xam ne day waxe contre ko. Ñiy wax Macky Sall la ñuy waxal. Jëlal wax ji ci côté bu positif, muy Macky Sall moo digg ne dina bàyyi seen daara yiñ jàpp te bàyyiwu leen. Loolu mooy wax ji, loolu moo ci am solo. Ñi koy wax dañ ko war a wax ndax dañ doon xeex ngir ñooñu génn. Buñ ne leen dinañ génn ñu kontaan, génnuñu, dañu war a ñëwaat ci pénc mi, ndax ci pénc mi lañ toog ne dinañ génn. Président de la République du ay caaxaan, dina leen gracier te bàyyiwu leen. Loolu ba bu ko Sëñ Abdou Samad waxee ñun ñëpp dañoo civilé am ci ndam, ndax dem ba Màkka gisee président de la République amu fa yenn yittey boppam, waxu ko lii laa soxla, ñaanu ko gerte, ñaanu koy hectare, ñaanu koy fas, ñaanu ko ay pàkk, ñaanu ko dara lu dul sëñ daara yi nga xam ne jàpp nañ leen, nañ leen génne. Loolu ndam lu rëy la, ñëpp civilé ñu ñëw toog fekk génnuñu. Sëñ Abdou Samad jaanam wàcc na, deful dara. Léegi ki def mooy ki leen waroon a bàyyi te bàyyiwu leen. Loolu mooy wax ji, loolu la nit ñi génn di wax. Sëñ Saliou Gueye Badar ne leen du ngeen ko fi waxe, dinañ ko fi waxe, ndax da ngeen a contour sëñ bi ndamul sëñ Tuubaa ngeen bañ. Kam moo ndamul sëñ Tuubaa ku ci bañ, ku ko bañ lu mu ciy mat. Sëñ Tuubaa ndamam li ba mu ko ndamoo ba léegi nii ñoo ngi nii muharram la ñuy waajal, lépp ci ndamam li. Fallax fallax jeeg sàngañ sànjang sànjang ji léegi mu tàmbali. Bu nit ñi waxee ñaari baat ñett rek ngeen leen di ngeen di manipuler ñeneen ñi nga xam ne xëy na mën naa am seen bopp yi mooy loolu taxul ñu kii noonu. Commencé théorie leen sol leen ci kaw nit ñi. Loolu du jàll, ndax da am ñoo xam ne dëgg dëgg wax ja ak yëf ya nam demee duñ ko xam.
Dañuy jël yenn ci waxi nit ñi, dagg leen, indi leen, indi nangam, indi nangam. Bu fekkente ne bi da ngaa am ab liste sëñ daara boo xam ne dañ leen a libéré te ñu jàppoon leen, neel ñi ngi nii, bàyyi nañ leen, ñu xam. Ndax li dëngal kàddu yi sëñ Saliou Guèye Badar yi mooy li muy wax naan loolu ay vie privée. Loolu lu mu doone vie privée? Balla Gaye jàppoon nañ ko, libéré nañ ko, loolu lu ci vie privée do? Loolu ko amul vie privée. Nit kuñ jàpp, ñëpp yëg ne jàpp nañ ko, ñu libéré ko, ñu wax ak libéré nga ne loolu vie privée la, duñ ko wax. Loolu mooy mbir ma waxoo fi dara lu leer, muy ndax mënoo indi ay tur wala lu leer pour wan ñu ne kii jàppoon nañ ko, bàyyi nañ ko. Nga bëgg ñoo gëm la ay vie privée ak naan ñu président gracier du noonu, gracier du noonu. Président li man ci gracier ak yooyu, xanaa tooguñ ba tey nga ñu koy doog a jàngal sëñ bi. Ak ne ñu wax ja 2 fan avant Tabaski la, bul fàtte ne ca Màkka la woon, bul fàtte ne ca Màkka la woon, te xam nañ bis ba mu ko doon wax. Te même buñ la fekk si woon ci sa 2 fan yooyu, ba mu doonee 2 fan yi Màkka, xamal ne 3 fan yi Sénégal gracier xaj na. Kon foofu it du jàll. Foofu nga indiwaat mbirum vie privée mi ngi ñuy wax naan ñu moo tax mënuñoo wax ñiñ bàyyi. Loolu du ay vie privée, loolu manees na koo wax. Ay nit ñuñ publier, président de la République toog ca Màkka ne dina leen bàyyi. Ay nit yàgg nañoo publier seeni tur ci réseaux sociaux yi di wan ne ñi ñëpp ay seen daar la, jàpp nañ leen. Nit kuñ jàpp ko so, loolu du vie privée. Lam def loolu mooy vie privée am. Loolu manees, loolu yoon kenn nekk ci, manees na ko bañ a wax. Amaa nag wax ne nangam la def, loolu manees gisoo kenn ku koy def, gisoo kenn kuñ tudd ne nangam lay def. Mbirum vie privée moom yi ngay wax du jàll. Foofu dañ koy fat. Yaa ngi dégg li ngay wax ne président mënutoon a gracier ci jamono joojo, foofu du jàll, foofu des koy fat. Nee nga 2 jours moo desoon, kenn ba ñu fi ndamul Sëñ Abdou Samad, ñëpp ko bëgg. Duñ nangu nga ñuy gëmloo naan ñu ñii ak ñii dañ koo bañ, bañuñu ko, ñoom ñëpp ko bëgg. Fi nga teg sa bëgg Sëñ Abdou Samad, foofu lañ teg seenu sëñ bëgg Sëñ Abdou Samad. Wax dëgg jotewut ak dara mbiri, te mbiri yaa ko yóbbu ci Sëñ Abdou Samad, mais yow da connexion bee amoon benn pause léegi. Waaw, du ñu mbir mi fi mu ko jëmee, dañoo bañ ndamul Sëñ Abdou Samad rek, dañoo bañ Sëñ Tuubaa. Foofu jotewut ak foofa dara. Ay nit sëñ daara yoo xam ne xaaj ba ay murit lañ, ña ca nekk di défendre yëf yi, gënoo leen doon ay murit. Fii kan moo doon ab murit ak ku ko doonul? Nit ki la muy dundale ci biiram, la ca des Sëñ Tuubaa koy nangu. Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, faaw ngeen xam ne yaakaaruñ leen te moomoo leen ñu. Fi ngeen jànge la gaa yi jànge, fi ngeen yaroo tamit la gaa yi yaroo, fi ngeen dëkk la gaa yi dëkk. Ñu ne yéen ñoo bokk dëkk bi, bokk marché bi, bokk sareet yi ak oto yi di jonjo. Benn affaire mooy tax nit ñi di leen dégg, ñu xam leen, ngeen am tur ci dara, jóge fa bëgg a mel ne ko moom nit ñi moomoo leen. Loolu jàll. Nit ñi liñ war a wax, da ngeen leen di bàyyi ñu wax ko, ñu jël ko côté positif, te ñuy wax dëgg, di leeral mbir yi. Bu nit waxee dara, lam wax xëy na arrangé wu la, nga jël ko teg ko ne daal di koy jël wëlbati ko, salfaañee ko nu la neex, manipuler ci nit ñi pour lan? Bu fekkee sëñ daara yi ñu jàpp génnuñu, te président Macky Sall ne woon dina leen génne, nit ñi dañuy taxaw ne génnuñu, bañ génn. Buñ génnee nañ ko wane ne génn nañ, ña nga ne ajur wane ay nit. Liste bi nga wax ne am nga ko, neel liste baa ngi nii, ci daara lañ nekk, xam ñi jàpp na la leer. Ñi ñëpp di wax ay doomi daara la, man ci daara laa toog nii, ci biir daara fi laa nekk nii. Waaw, donga yaa ngi fii ci suuf ci mbaar mi di jàll. Kenn mënuñoo manipuler ci yooyu. Bu mbir yi amee dañuy xam ni mu demee, xam ne lii la. Buñ génnut ñu ne génnuñ. Loolu moo ma ci soxloon. Maa ngi leen di jéglu bu fekkee am na fi ay kàddu yu njuumte. Amoon yéene leeral Sëñ Saliou Gueye Badar mi ne day bañ ñu manipuler nit ñi ba pare di leen manipuler ci mbir yooyu, ba pare amul démocratie. Ma commentaire di leeral di ko wax ak moom, mu supprimer ma commentaire ba.
Fii nag maa ko moom, damay ñëw live wax, ñépp dégg ko, ma dem sama yoon. Buruxlu du jàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.